Mais Kheucha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare, sister d'amour. Ko noo def?
Maa ngi nii di cool.
Bàyyi ngi cool, yaa bàyyi ba mi-temps doog ma songu.
Mais tey dafa mel ni 2S dañ leen xon, gisuñu dara tey.
Non, ñi ngi gis sax, c'est-à-dire arbitre mooy def lu ko neex rek. Gis nga faute yi ni am yëpp du ko tiré. Déjà ñun am nañ carton rouge, def ko. Mu war a génne waa ji naan ay non non non, da koy bàyyi ba prochainement. Kii def ay fautes yu leer moom dong ci axe bi. Mais coow du jib, dañuy égaliser léegi incha Allah, waaw.
Man ci gàttal daal, l'arbitre dafa daal di faral l'équipe de Djiba.
Non, duñ ni faral sax, parce que fii amul koy faral, mais dafa am yoo xamante ni jaaduwul quoi, da nga koy tiré. Gars yi mën a attaquer, mën a dugal, mais coow du jib. Yooyu yëpp booy wax rek day mel ne yow da nga ragal équipe bi. Adversaire bi mbëggeel la ñu xam, ñoom dañu sentimental, ñi ngi jooy rek moo tax ñu bare wax, ñoom dañu sentimental.
Mais est-ce que tamit entraîné ngeen? Yéen a ngi daanu rek de xalangu fi mu ne nii, jeexal ngeen te premier mi-temps bee jàll.
Entraîné moom defuñu ko, mais danañ ko tenir parce que ay góor lañ quoi, ñu ngi koy gérer et incha Allah dañuy gagné. Loolu moom maa la ko wax très cher, waaw, maa la wax loolu, gagné moom dañ koy def.
Ah, duñu toog ak yow nag te waxtaanuñu li nga xam ne moom moo di question d'actualité, parce que jamono ji nag mu ngi daal di lëmbee réew li, muy coowal li nga xam ne moo di Bril ak ji ak ki nga xam ne moo di Dieyna Baldé. Yow en tant que porteur de voix, ban avis nga am ci coow loolee?
Di leen masaw rek, ah, parce que erreur jeunesse la rek. Dama koy njëkkee ci Djiba, sunu rakk la, donc affaire u xale ko topp rek, xam naa moo tax mu réer nii, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génn foofu, parce que kenn neewu ko, kenn yéenewu ko ko. Donc xale la rek te di jigéen la, bu ko ci kenn sikk, ndaw la rek buy door, bu tàmbalee carrière am, et que xam nga ni day am ay coups bas yi ne ci biir yoo xamante ni boo amul maturité dëgg wala gëm-gëm wala kilifteef bu ca war, day réer. Donc dañ koy ñaan rek bu ci génnee na gën a jege ay waajuram, ndax waajur mooy lépp et c'est la base. Donc nit boo jegee say waajur, lu bare mën na la ci bañ a fekk, mais boo leen soree rek, doo leen woo, doo leen nemmeeku, moom boo leen di woo di leen nemmeeku, du leen nëbb, moo lay dugal ci tooxi doona yi. Man moom laay blâmer, vu que ni xale la. Donc erreur bi yëpp booy xool ñëpp ci moom lañ ko teg, mais dañ koy ñaanal Yàlla mu génn foofu te mu bañ a dugaat ci yenn yi ni mel.
Ah, tout à fait, kàddu yi am na solo, waaye nag da nga nekk ci milieu boo xam ne jamono ji marqué nga ci sa empreinte ba sénégalais àdduna wërngal këpp nangul la. Kheucha nag, dama xamul ba xam ci animateur Sinab bi la bokk, animateur réseaux sociaux wala animateur professionnel. D'après Padros Mbaye, nee na fii léegi dafa bëri ay animateur réseaux sociaux. Yow ban nga ci?
Waaw, man dama ko ciy tegal ni ko grand, maa ngi lay charré. Ah, man maay animateur en général, parce que lépp laa ëmb. Maa ngi TikTok, maa ngi Instagram, maa ngi sur toutes les plateformes te du ma ko bàyyi. Donc animation guddi ñu toll moo ànd ak li ni mel, nga def ko nga ñàkk koo def. Les jeunes, ils ne sont plus intéressés à la télé. Pas mal de jeunes léegi, ils sont tout le temps scotchés sur leur téléphone. Donc pour nga mën leen inviter à ce que ñu seetaan la, il va falloir que say plateforme nga koy booster, nit ñi gis la, ràññee la pour ñu mën la di la suivre à la télé. Donc loolu moom defe naa ne kenn warul mën a dem bàyyi sa morom, parce que le monde évolue te ci loolu lañ toll. Donc moom wax na ko, waaye boo ko déggaatee ci ay waxam, nee na xamul fi nit ñi di waxee, comme que xamuñu ko nag. Mais grand, kon utile ak agréable rek.
Kon l'utile à l'agréable.
Kase kase.